Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne, lu def di waxul lu ay di njàmbat. Le 17 la ñu jëm, 17 mai, fële ca Casamance. Jàmbaar Production ñoo ñu fas yéene woo première face to face bi dox ci diggante Franc ak Eumeu Sène. Yaakaar naa ni ñoom ñaar nekk na combat boo xamante ni demande sociale la comme ni ko réew mi waxee. Waaye nag fi ñu doon naan see koko, ndoxu koko, dañ fee daje ak benn mbër ci kii nga xamante ne moo war a fas yéene ñëw Casamance. Khalil, kaay ma présenté kooku mooy kan. Micro ba laay tekki rek takkal ko ko, coow li jeex. Ndiago.
Mais kii du jiili.
Yaa ngi lekk de.
Waaw, gis nga.
Verre bi de doo ma ko wàcceel bu baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant.
Looy def fii?
Ah jiili, dama doon naan si ndox koko doxantu.
Fi ngay naanee ndox ko? Ah, ça fait l'occasion ndax yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi xaar face to face bu njëkk diggante Franc ak Eumeu Sène. Wàccal ñëw ñu laale ko.
Jiili, yéegal, temps amul, ñu dem gàlle.
Waaw.
Tey rek nga dégg dëgg.
Tey jii.
Ñu dem, ñu dem jiili.
Laa ilaaha illallaah, lañ dem, loolu bor la, kaay, let's go. Comme ni nga ko waxee, bii mooy fii nga ñëw di naan si ndoxu koko, bii mooy ñaataat nga dal fi ñëw di naan ko?
Non, yàgg na nag, mënuma, xëy na peut-être mën naa fàtte quoi. Yooyu noonu nga ñëw, da ngaa jàkkaarloo plage bi, ñëw xam nga rek, peut-être tey boo amee stress sax mën nga ñëw fi toog, mooy loolu quoi, da lay day dindi yu bari xam nga. Tax tamit sa xel bi nekk ci yeneen quoi.
Ban moment ngay jàpp ne soxla nga lieu bi pour ñëw fi di toog di naan ndoxu koko, ci ban moment nga koy jàpp?
Non, même sama combat yi sax bu kiwee da ngay bëgg ñëw xam nga toog. Nga lii maanaam dina comme tey benn affaire waroo ci jàpp di ci concentré wu quoi pour man. Tey war nga mën a déconcentré wu, génn xam nga ànd ak say copains dem farce, mooy chaque jour mooy ñi ngay toogal rek. Di bëggee xam nga foo kafree. Yu noonu quoi, dundu vive la joie bi, loolu rek.
Franc ak làmb, xale la woon boo xamante ni dafa dugg ci lutte traditionnelle bi.
Waaw.
Fekk fi ñoo xam ne ñoo ko jiitu fuuf. Muy wane boppam, di góorgóorlu ba jàpp ni lutte traditionnelle bi nag li ma ci war a def def naa ko ci. Franc dugg ci bëre dóor. Yaakaar naa ni bëre na 13 combats, am ci 13 ndam. Mais combat bi nga jëm dafa nekk combat boo xamante ni fi nga jógee fa nga fas yéenee dellu. Muy biir Pikine.
Waaw, mais loolu yëpp du ci dara quoi jiili, xam nga affaire yi moom sport la te ñun ñooy mayante xaalis suñu biir. Comprendre nga, man tey su ma bëriwul ak sama adversaire, sama adversaire du am xaalis, moom tamit su bëriwul ak man am xaalis. Lu koy firndeel tamit, ba ñu waree bëre xam nga bëriwuñu te moom ba mu toogee dafa, su ma juumul, dafa def année blanche wala bu fekkee damaa juum tam ñu corriger ma.
Noonu la demee.
Comprendre nga? Waaw, mais nag yooyu yëpp amul solo, maanaam sport la ñuy def, dañuy liggéey xam nga, dañuy ñëw def spectacle bu rafet, sénégalais yëpp ñëw kontaan. Waaw, loolu moo ëpp sens daal te moo ëpp njëriñ. Mais yeneen le reste yëpp ay détails la.
Mais Eumeu Sène mere na la trop nag Franc, sincèrement.
Waaye yow man ji.
Eumeu Sène mere na la parce que jàpp na ni yow.
Waaw.
Non respecté woo ko, joxoo ko cër bi mu moom. Te Eumeu Sène dafa yeyoo cër ci làmb, Franc tamit.
Non, man ñëpp laa respecté, man damaa jox cër ñëpp bokk, comprendre nga? Mais am na yoo xam ne fu mu toll nii jili, sport la, nekkul ay affaires yi ñuy jël yoon di ko jéem a dugal ci biir sport bi naan ay kii lii la wala yarwul ak wala amul kii ak yooyu amul sens. Xam nga lan moo am sens? Nga l'essentiel nga concentré wu dem liggéey, loolu moo am sens. Mais kii nekk fii di wax ak kii di wax gauche de wax à droite, mu foog ne loolu dina lay jéem a perturber. Ñun non non, ñun ku yaakaar ni loolu mooy dox daw suñu moyen wala di loolu nga ñuy def pour jéem ñu am wala loolu ngay def pour jéem ñu tromper, yaa ngi nax sa bopp. Déedéet, da ngay nax sa bopp parce que ay xale yu ndaw lañu, dañuy entraîner matin soir, matin midi soir, every day. Comprendre nga? Amul leen loo xam dañ ko ci bàyyi. Ba pare nag am ay kilifa, am encadrement boog staff ñu nekk suñu ginnaaw, du ñu jàppale, di ñu conseil, di ñu xelal. Mais des fois nga jig-jigi ji rek, comme Sénégal dafa bëri loolu léegi, ñu baal ma quoi ci kàddu, nit day jig-jigi rek nekk sa ginnaaw téléphone, loolu neex nga wax ko wala genre déedéet, yooyu am moo yooyu la yow gars yi war a xoolaat, genre balaa ngay wax dara nga xool li ngay wax. Te da ngay Jékki-jékki di attaquer ay nit ak wala genre di.
Non, mais ñiy attaqué ñëpp, liñ lay attaqué mooy lan moo tax joxoo Eumeu Sène cër bi mu moom ci làmb, cër bi mu yeyoo ci làmb, daraja bi mu am ci làmb.
Waaw. Non, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Yow xale bu ndaw fekk Eumeu Sène liggéey ko ba am ko ci làmb, nga dindi ko Franc sànni fële tamit.
Waaw, waaw. Jili, man ku yaakaar da ngay ñëw dox sama mayan bi wala da ngay ñëw dox sama wala da ngay ñëw dox sama mayan, yaa ngi nax sa bopp. Lu leer laa la wax.
Yow dox sa mayen nga ko tuddee.
Dox sama yooyu yëpp ay waxu dox sa mayan la rek, ay taxaw fee, ay jéem a ay campagne te loo xam ne dañuy nuñ koy waxatee sax, xam nga, yoo xam ne daal dañ lay jéem a kii galgal wala genre yooyu, xam nga. Yooyu amul, sport lañ nekk. Te sport bi xam nga lu mu laaj? Liggéey ba wex xat, liggéey ba nga xam ne yaa ngi yëg sa bopp à 1000%. Arbitre sifflé nga ñëw, li nga fa am nga dem jëli ko indi ko fii. Li ma fa am sax laay dem jëli indi ko parcelle.
Li nga am fan?
Li ma am foofu noonu le 3 août incha allah laay dem jëli indi ko parcelle. Loolu la, mais amul.
Nga yaakaar Pikine la nga fa am jëloo ko fa mu jeex une fois pour tout, parce que Eumeu Sène Eumeu Sène moom Eumeu Sène moom du ñu nga doon bëreel.
Waaye yow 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 luy jëloo ko ay yow dama bàyyi nga naan ma nii mu ne.
Eumeu Sène du ñu nga doon bëreel Franc.
Ama ah dëgg la, du ñu ma doon bëral.
Mag bu sérieux, mag bu xam làmb, mag bu bëgg làmb, mag bu respecté làmb.
Boo xoolee boo xoolee boo xoolee ba ñuy dégg ñu naan Eumeu Sène, Eumeu Sène, ñun boobu ay tout temps boobu ñun xalaat ñu sax dugg ci làmb. Mais tey suñu njàmbaar, suñu jom, suñu ful ak fayda moo tax tey ñu bëreeg moom, ñu war a bëreeg moom. Te bu ñu bëreeg moom, lu mu yor yëpp dinañ ko jël ne ko indi. Xool, dañuy ñëw, dama koy ñëw jël téye ko en main ne ko indil, maa ko moom.
Indi lan?
Li mu yor laa. Li mu yor.
Waaw waaw.
Comme lu day daan ay booy nan leen dafa am doole wala genre nii, bu ma ko nee kirtim dina xam ne amul doole. Mu koy jàpp sànni ko fële.
Su ma la waxee dara di nga ko gëm.
Waxal loola.
Eumeu Sène wax na ni xam na fi mu la mën a jaar.
Waaw, waaw. Man waaw.
Maanaam weccitu bëre bi mu yor. Non, yow munoo ko, maanaam moom munoo, yow munoo jëndanteeg moom maanaam du doon ay.
Waa na xam fu ma mën a jaar, waaye man xam naa ni ma koy daanee bokk kon.
Xam nga ni ngay daane.
Eumeu Sène te maa ko dàq daan.
Yaa dàq daan Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène nee na boo ko daanee mu bàyyi bëre.
Ah, comme na préparé ay walisam rek. Lu ko sama grand bari ko wax, na préparé dem Burkina Faso.
Yow mi mën ngaa yóbbu Eumeu Sène.
Ah, baax na ba bés ba.
Franc, est-ce que xam nga ni Eumeu Sène xale yi mës a tëj ci làmb yëpp bi ñu ñëwee ci moom daa dañoo dëpp.
Jili, man duma xale yooyu. Man duma xale yooyu. Jili, lu leer laa la wax. Duma xale yooyu de.
Combat bi.
Waaw.
Enjeu combat bi, ndax Franc biir Pikine, Franc ak waa Pikine, Franc biir arène nationale.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lan mooy problème mu Franc ak waa Pikine ci combat?
Non, lamb moo ñu boole, sport moo ñu boole, ay seconde la moo ñu boole. Comprendre nga? Dañoo fay xaalis bu weex tàll. Xam nga ñu nekk ay sportif nag aussi. Comprendre nga? Léegi bis bi la ñuy waaj te moom la ñuy préparer. Te bis bi nag du yomb ah.
Du yomb.
Na waaj bu baax, leer laa la wax.
Mais ngeen jëm Ziguinchor, yaakaar naa c'était la première fois ngeen war a daje nag seen jàkkaarloo bu njëkk. Lan la axlu làmb mën a xaar ci Franc ak Eumeu Sène ci wàllu kàddu jokkor maajal jokkale? Ndax Eumeu Sène yaakaar naa ne ñu bare bare ci wàllu làmb da lay bàyyee kàddu yi nga wax wax ji jouru làmb ja nga ñëw mu nax la ndànk daan la dem ñibbi.
Waaw, daan la dem ñëpp, yooyu dafay yomb.
Déet waay.
Yooyu dafay yomb trop. Am na yow man daal li ma la mënti wax jili, yàlla nañu yàlla defal jàmm rek, ñu dem Casamance ak jàmm, ñibbisiwaat ak jàmm. Xam nga, di ci nuyu bu baax a baax sama fans club bu nekk Casamance, sama mbokk, rawatina sama mbokku njaago yi aussi. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Xam nga, ak ki jiite fans club bi muy Adolphe, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaye vraiment xam nga, Adolphe maa ngi koy ziar bu baax. Moom ñu ngi foofu di waaj affaire yi. Waaw, ñu ngi waaj affaire yi bu baax. Waaw. Di wax tam waa Casamance nañ ñu xaar bu soobee yàlla, Guinée Bissau ñoom ñëpp, Gambie tamit. Waaw, du ma bàyyi kenn, nañ ñu xaar, ñu ngi ñëw. Ñu ngi ñëw le 17, nañ ñu xaar. Waaw, incha allah.
Lan nga fas yéene yëngalee Casamance?
Non, foofu xam nga ni foofu day neex. Foofu day neex, foofu mënul ñàkk neex. Waaw, foofu moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ah.
Ak sama fans club bi nekk Dakar fii tamit, xam nga, ñu takk fii waa Ziguinchor daal nañ ñu xaar. Xam ne ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw Ziguinchor. Waa Dakar a ngi ñëw, bu ñëwee ñu dalal ñu tamit quoi. Waay.
Combat bi yaakaar naa ni combat bu Franc am rek dem na bitim réew préparé ji ko. Combat bi da ngay dem wala fii nga koy préparé?
Waaw, dinañ dem, waxtaan nañ ak staff bi, xam nga bañ ñu xamal ñu jox ñu lépp, mais ñuy xaar bés bi ñëw rek incha allah. Waaye soobee yàlla.
Eumeu Sène actuellement nii Franc commencé na di ko observer di jàng Eumeu Sène wala commencé goo di ko jàng fi mu toll?
Non, jàng boobu maa ngi koy jàng naa ko bu mooy loolu, xam naa ne lii nii mënul woon ñàkk parce que xam nga am na ñu fi waxoon, mais yooyu yëpp ay détails la.
Lan lañ fi waxoon?
Non, am na ay affaires yu ñu fi waxoon yooyu noonu, xam nga mooy leen carrément nii ak nii, ñu ne fi di jaar gauche ak droite, mais léegi nag yàlla sottal na ko. Dañu ñaan yàlla, yàlla defal ñu jàmm ba bés ba rek. Waaw, ma am ndam ci kawam, ndam bu rëy bu soobee yàlla.
La nga waxoon yaa ngi ci ba tey?
Lu ma waxoon maanaam?
Bi ñuy ñëw di la jël si.
Waaw.
Yaakaar naa ne avant sa combat ak Ama Baldé taxaw.
Waaw.
Ku ci nekk mayoon nga ko ay waxtu yoo xamante ni nee nga.
Waaw.
Ci nga koy bëreeg moom daan leen. Eumeu Sène moom yaakaar naa joxoon nga ko ay simili de.
Démb rek laa ci mujjee waxaat. Jili, démb 30 secondes laa ko wax, ma yóbbu ko ci suuf mu tëdd.
Démb. Mu ngi nii jàkkaarloog yow nga ni ko.
Ma ne jàmbaar, 30 secondes ma daan la.
Eumeu Sène dina nekk na mbër bu ñuy daan ci 30 secondes.
Na taxaw. Jili, sama waxu démb mooy sama waxu tey rek. Man li ma liggéey ak li ne ci man, loolu moo ma concerné. Man lijjantuma lu keneen yor, maanaam li nekk ci man, te xam naa li nekk ci man aussi, comprendre nga? Te maa ngi ànd ak sumay kilifa, ànd ak staff yëpp ñu ciy liggéey, waaw.
100% parcelle bi ni ñu nekkee sa ginnaaw, Pikine tamit defaat nañ benn bloc bu am solo fas yéene gunge seen mag Eumeu Sène, ndax combat bi combat la boo xamante ne Pikine moo ko soxla.
Waaw, loolu c'est normal. Xam nga gox buy bëre tey, gox bi ñëpp dañoo war a taxaw nekk sa ginnaaw. Bu ko defee loolu mooy neexal affaire bi, comprendre nga? Ñëpp mën si gis seen bopp. Man nag fii ñi ma dëkkal nii, ñooñu sumay frère lañu, ñoo bokk lépp, ñooy tëddandoo di yeewandoo, di jàppalante te yàlla tax rek, comprendre nga? Mais am na yéen yoo xam ne tamit jili Parcelles dafa xew de.
Ah mais Pikine.
Fu Modou xarañ loo nekk président yaa saxle. Ah, di jël nuyoo bi tamit, xam nga, di yëpp di nuyu mbëru Parcelles yëpp, mais maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci Modou xarañ loo, di ñaanal bépp mbër bu dëkk Parcelles am combat rek, yàlla na la yàlla defal ndam, waaw. Di la dégluwaat, di xaaraat leneen jili.
Mais Franc, dégagement bi ngay dégager fi mu toll nii, confiance bi ngay dégager.
Waaw.
Franc nag wax dëgg lu mag doon xaw ma lu mag doon def ba dee bu dekkee ba ko. Mais Franc nag Pikine nag sincèrement Pikine nag fi mu toll nii ñu ngi lay waajal nag.
Jili,
Ñu ngi lay waajal lu ñu mën.
jili, man waxuma la nii pour ay genre, waxuma la pour yow yaa caméra moo tàq.
Géejawaay sax ñu ngi lay waajalaaleel.
Non, man Eumeu Sène laay bëreel, xam nga, ci moom laa focus, comprendre nga? Mais man waxuma la ay caméra, genre caméra moo tàq wala genre may waxee nii wala déedéet. Waxuma la wax yooyu de. Man dama lay wax wax boo xam ne jili, man loolu laa gëm.
Waaw. Muy lan?
Muy combat bi jili, combat bu ma soxla la. Waaw, combat bu ma soxla la.
Combat boo soxla ba gën koo soxla Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan.
Jili, combat bi bëgg naa ko de.
Franc Eumeu Sène tamit soxla na combat bi de.
Waaw, leer laa la wax, combat bi moom.
Sa grand bi soxla na combat bi de.
Combat bu ñu soxla te combat bu ñor la aussi. Comprendre nga?
Comprendre naa ba mais Landiang dama ko jël.
Waaw. Waaw.
Mu ne ma Franc day jaay ni moom doomi parcelle la. Waaye man mii doomi moom mais moom Landiang nee na parcelle la màggee de.
Ah mais je suis fier, je suis fier d'être doomu Parcelle.
Nee na xam na lépp, nee na lim xam ci yow sax xamoo ko.
Fan la màggee ci Parcelle?
Te Landiang fi ma wax unité 3 la dëkk.
Ah man bëriw maag Landiang, comprendre nga? Eumeu Sène laay bëreel.
Déet, Landiang mooy Eumeu Sène, Eumeu Sène mooy Landiang.
Oh, dama lay wax rek. Ah mais koy dugg ci géew bi?
Eumeu Sène.
Waaw, moo kay mu ngi noonu.
Mais Landiang nga koy yeb. Yow Modou Lo daa dugg ci géew bi te loo wax tudd Modou Lo.
Moo ko yeb. Ah non, maanaam yow boo waxee Modou Lo sax amul problème quoi, ndax Modou Lo mbër la, comprendre nga? Xam nga roi des arènes kooku da nga koy jox wàccuwaayam. Mais nag man bëriw maag ay kii Landiang, xanaa ma jox ko El Hadj Diouf sax wala góor mbaxal yooyu noonu, xam nga, ñu bëreeg moom quoi.
Landiang daa bëre, Landiang bëriwut. Eumeu Sène la indi.
Ah waaw, comme na dem croiser les bras toog na la rek, du noonu.
Ah maa ngi lay jaajëfal bu baax, man moom xam naa fii laay wàcc.
Non jili, non mënoo koo wàcc fii.
Lu tax?
Jili, Mënoo koo wàcc fii de.
Non, man damay wàcc fii laay.
Ah, jàmbaar, bul wàccagum fii.
Bàyyil ma wàcc fii rek.
Bul wàcc fii.
Ci Franc, macha Allah.
Jili.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaye man aussi tam maa ngi lay jaajëfal. Xam nga. Di wax di am contentement bu baax. Xam nga, toogaat ak yow. Yow moom da ngay suñu waay. Te nekk ci làmb di ci liggéey. Xam nga. Xaaral xaaral ma tuuti rek, s'il te plaît. Comprendre nga? Yow suñu waay nga. Dañuy am contentement bu baax di toog ak yow. Ndax saa bu ñu waxtaanee mbir feeñ wala mbir génn. Waaw. Mais nag di la xamal jili. Waaj na waaj de. Lu mu waaj doyul nag. Waajal de. Njaago baa ngi ñëw dal sa kaw. Waaw, di nuyuwaale, xam nga, bàyyil ma nuyu waa Ziguinchor bu baax, jox leen rendez-vous. Xam nga, ku ci mel président fans club bi DJ Adolphe, xam nga. Ñoom bañ déggee signature yi dañoo kontaan. Ñoom maanaam ça veut dire que ñu ngi wàcc. Xam nga, ak mafia Ziguinchor bi yëpp. Xam nga, Antony, ñoom Alassane Mané, Baye Ouz, Souleymane ak gars yëpp ak section féminin bi aussi. Ñu ngi leen ziar bu baax, di leen wax ñu ngi waajal bu baax a baax, ñu ngi ñëw soobee Yàlla. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla nañu Yàlla yóbbu foofu ci jàmm, indiwaat ñu ci jàmm. Waaw, di big up ñëpp, jaajëf.
Macha Allah, am na solo mbokk yi, dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Franc, kàddu yi mu yëkkati rotal ko ci face to face lu jëm ci digganteem ak Eumeu Sène. Xanaa ne nii ñu ko defalee Franc noonu lañ koy fas yéenee defal ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xewu làmb. Jërë ngeen jëf.